Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo.
Tey dafa nekk journée mondiale des droits de la femme, mooy àqu jigéen ci àdduna. Mais tey yan jigéen ñoom ñoo nekk fii? Mooy jigéenu waa Sanhome. Sanhome mooy lan? Sanhome mooy entreprise chinoise bu ñëw installé wu fii Touba, di intervenir ci lu ñuy oowee faju cosaan ak ay produits bio yu ñuy oowee ay produits naturels ou bien ay compléments alimentaires. Mu am équipement, am ay produits, am ay locaux, waaye population bi xamuñu ko. Mu ut lu ñuy oowee partenariat boo xam ne day am ay doomu aadama yoo xam ne dañuy nekk diggante entreprise bi ak askan bi. Seen wareef mooy lan? Fexe ba askan bi xam Sanhome. Loolu ñu owee système affiliation. Donc ma jàpp ne membre jigéen yu nekk fii yëpp ay ambassadeur u Sanhome lañu. Ñoom ñoo fexe ba askan bi xam Sanhome, ñëw di fa jël ay produits naturels. Donc tey jigéenu Sanhome dañuy sargal, donte journée bi journée mondiale de la femme la. Jigéen mooy kan? Jigéen mooy koo xam ne fii ku fi munti nekk ak responsabilité boo munti am, ak ndombu tànk boo munti am, ak daraja boo munti am, jigéen moom moo sukku jur la, moo lay toppatoo ba nga dugg école wala nga dugg daara. Donc jigéen yàgg na jànkonteel ay coono ci àdduna, donte moom moo sukk jur la. Même xaaju guddi sax, bu nekkee yow nga nekk tuuti tànk ngay jooy, sa papa day naan sa yaay génneel na xale bi ci biti, mu dem ci biti nax la ba nga nelaw, mu soog ñëw tëddaat. Mais ñàkk nelaw boobu du tax aussi mu tëdd ba biddanti. Jigéen mooy kan? Boo leen demee ci hôpitaux yi, accompagnant yu bari mooy ñoo xam ne ñooy des ak malade bi hôpital. Boo xoolee lu bari bari ay jigéen ñoom ñoo fay nekk. Donc tey ñun waa staff Sanhome, mooy administration Sanhome bi, man monsieur Ndiaye Cilo, gérante Sanhome 2, ñoom Assane, ñoom Ousseynou plutôt, ñoom Fatima consultante yi, madame Fall Lamp, comment ça s'appelle encore, Awa Diop ak Maguette Anne ak Biram Ndaw ak gardien yi, ñoom Faye, ñoom ñëpp ñoo leen di nuyu bu baax a baax. Donc lan laa leen bëggoon wax tey, parce que keroog boo leen ñëwee waxoon naa leen ne da ngeen di fexe ngeen am avancement ci liggéey bi, parce que koo gis muy xëy di dem ci dara, bëgg na un jour mu am développement. Donc boo leen nattee seen bopp mars 2023 ba mars 2024, da ngeen avancé wala da ngeen taxaw benn place? Dama leen di laaj, ah, da ngeen avancé? Ok, est-ce que fi ngeen avancé waroon na gën a sori wala waroon na gën a sori? Donc lu ñuy wax mbooloo mooy doole. Jigéen yéen, seen problème majeur bi ngeen am, seen problème majeur bi ngeen am fii mooy ñàkk nekk benn say, ñàkk nekk benn say. Loolu moo leen freiné, parce que daaw defoon ngeen sa cérémonie 8 mars, Amoon na ay recommandations yu ñu leen joxoon. Recommandation yooyu, boo leen ko toppoon, waroon na fekk ngeen sori fii. Mais la moo leen tere ngeen sori fi ngeen nekk nii? Ñàkk feuille de route boobu ñu leen joxoon, mise en œuvre bi ngeen laaj. Loolu moo tax position bi ngeen nekk nii, waroon ngeen ko passé bu yàgg-yàgg. Léegi nag da ngeen di fexe 8 mars 2025, incha Allah, li ngeen raté ci année bi ngeen dabu ko. Mais loolu, il faut que ngeen nangu nekk benn say. Ay nit bu ñuy ànd, communauté moo tax ngeen di réussir. Boo leen xoolee seen loxo, seen loxo juróomi baaraam la. Seen loxo yi juróomi baaraam la, te baaraam yi tolloo ñu. Am na ñaar yu gàtt, bi dafa sew, bi dafa dijj. Mais booy lekk, da ngay obligé utiliser baaraam juróom yëpp, juróom baaraam yëpp, donte tolloo ñu. Donc yéen seen majeure difficulté mooy ñàkk wegante seen biir, ñàkk respecté wante seen biir, ñàkk aussi jiital kenn. Il faut ngeen nangu kenn jiitu wala ay nit si yéen ñu jiitu. Li may wax, est-ce que yéen a ngi koy dégg bu baax wala wax bi leerul? Mi ngi leer. Ok. Boo leen nekkee groupe, pour ngeen avancer, il faut que yéen ñëpp ngeen d'accord ci benn affaire. Da ngeen bëgg a ànd pour songu benn affaire, pour réussir benn affaire. Loolu d'accord ngeen ci? D'accord ngeen ci? Ok. Loolu boo leen ci àndee ba pare, il faut que mu am ñoo xam ne ñoom ñooy dawal. Il faut mu am ñoo xam ne ñoom ñooy dawal. Il faut mu am ñoo xam ne ñoom ñooy dawal. Donc boo leen nekkee 100, boo leen nekkee 100, dina am 10 yoo xam ne ñoom ñooy dérouler li ngeen waxtaan ba tënk ko. Comme tey ni ngeen ñëwee fii, fii nii da ngeen ñëw fekk mu pare, n'est-ce pas? Wala déet? Ah, da ngeen ñëw fekk mu pare parce que dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy diriger. Boo la ñëwee, lekk ngeen, naan ngeen. Am na ñoo xam ne ñoo féete woon foofu, Mère Mbaye ak waa këram. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo volontaire woon préparer salle bi, et cetera, et cetera. Yéen ngeen ñëw fekk yëpp yemb. Loolu la. Donc boo leen nekkee plus de 2000 personnes, dina am toujours ñoo xam ne ñoo nekk ci kanam pour defar. Même nit, yéen ñëpp, yéen a ngi dox, yéen a ngi toog, yéen a ngi wax, parce que sa cerveau, sa bopp, sa xalaat moom mooy diriger yaram bi, moom mooy chef bi. Moo tax ngay dox te doo daanu, ngay xool di comprendre, di def yu bëri, parce que sa xel moom mooy commandé. Waaye boo naan, boo jëfandikoo sangara ba màndi, xel bi dootul commandé, gémmiñ bi day wax lu ko neex, tànk yi dëng, gis-gis bi du leer, parce que yaram bi amatul chef. Mu mel ni borom kër boo xam ne amul borom kër, fu waay neex dugg, fu waay neex génn. Donc il faut que ngeen xool si yan anam ngeen d'accord. Si lan ngeen d'accord? Si lan ngeen d'accord? Yéen ñëpp d'accord ngeen ne da ngeen bëgg xaalis. D'accord ngeen? Ah, yéen ñëpp boo leen di ñëw Sanhome, am xaalis moo leen tax a jóg. D'accord ngeen? Yéen ñëpp d'accord ngeen si? Ok. Léegi nag loolu ngeen nga xam ne d'accord ngeen si, si loolu ngeen di liggéey. Mun leen d'accord à 100% si lépp, waaye mun ngeen jéem a liggéey si côté boo xam ne da ngeen si d'accord. Mooy yéen ñëpp xaalis ngeen bëgg. Comme xaalis ngeen bëgg nag, naka ngeen war a def, ban doxalin ngeen war a def, ban tëralin ngeen war a def pour que xaalis boobu gën a bari, ngeen concentré wu si côté boo leen d'accord, donte na am ay divergence.
Ok, d'accord. Donc loolu laa amoon lu mu leen di wax, di leen ñaax, di leen jaajëfal, parce que jigéen, yéen da ngeen yaakaar ne jigéen bu 8 mars ñëwee dañ ko war a wax lu ko neex, dañ ko war a raay. Jigéen devoir la pour que ñu ko wax ko lan moo baax ci moom, pas seulement lu ko neex. Da nga koy wax la vérité. Tey journée 8 mars bi am na jëkkër yu bari ñoo xam ne def nañu 15 ans de mariage, 30 ans de mariage, dañuy ñëw 8 mars bi ne ko soxna si, maa ngi ak yow 30 at, 30 at yi ba léegi dem lay gën a bëgg, mais mu xam ne ne da ngay fen, xam ne da ngay fen, loo mënul nekk, parce que loolu Platon moo ko waxoon. Mais Spinoza dafa ne mbëggeel au début day nekk mbëggeel, mais en fin de compte joie rek moom moo fay des. Mun nga ko wax ne 30 at ñi ngi ànd, waaye tout le temps contentement la di ànd ak yow. Loolu c'est vrai. Donc bu nee journée 8 mars, bu leen di xaar toujours ngeen di dëgg lu neex. Dañuy fexe ñun góor ñi ñu wax leen ce qu'il faut, mooy lan moo leen di jëmale kanam, lan moo leen di jëmale kanam. San Home nag liggéey la boo xam ne boo farluwee tuuti, le minimum di nga am. Noo gënee farlu gën a am. Te jigéen ñi lu ñuy am San Home, góor yi amuñu ko ci. Liggéey la boo xam ne boo ci joxee tuuti àq rek mu dolloo la ko, te bu la koy dolloo daf koy ful. Donc fii ku nekk lu mu néew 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 war na feeku 100 000 francs. Waaye boo liggéeyee weer bi nga fay ko 100 000 francs, nga liggéeyaat beneen weer doo fay ko 300 000, day wàññeeku. Boo duggee oto, chauffeur bi day accéléré, day jël tànk ndeyjoor bi teg ko ci accélérateur bi, oto bi di avancé. Mais bu tegee tànkam, oto bi day raam, après taxaw, parce que lu doon yóbbu oto bi moo taxaw. Donc ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi, gën a góorgóorlu pour rataxal seen diggante bi. Yéen ñu bari yéenay tëj seen bopp, yéenay tëj seen bopp ci seen comportement yi, yéenay tëj seen bopp ci soxorante entre yéen, yéenay tëj seen bopp ci siisante entre yéen, yéenay tëj seen bopp ci waxante bu ñaaw entre yéen, yéenay yàqal seen bopp, kii du ma jiitu, kii du ma jiitu. Ay nit bu ñu àndee nag, il faut que am ko jiitu, il faut que am ko jiitu. Léegi da ngeen di jéem a waxtaan seen biir, ngeen xool seen situation en 2024. La mooy seen situation? Mooy diagnostic. Boo àndee patient, dañ koy defal consultation, ñu xool ko, xool lan moo dox ak lan moo doxul. Après ñu bindal ko ay garab. Mais est-ce que dañuy tëb tëb rek bindal ko ay garab? Dañ koy consulter. Léegi yéen nag, yéen membre San Home, les femmes de San Home, yéenay consulter, yéen a war a consulter wu. Consulter naka seen situation. Ñun jigéenu San Home, suñu situation boobu ngeen di saytu, comme ni ngay saytoo sa yaram, comme ni ngay saytoo sa yaram, dina am lu dox ak lu doxul. Ñoo la fii am nga cholestérol, fii manqué nga calcium, bii baax na, bii baax na, bii baaxul. Ñu sukkandiku ci loolu bindal la garab. Yéen tamit xool leen ànd bi ngeen di ànd, lan moo dox ak lan moo doxul. Loo xam ne doxul, pourquoi doxul? Responsabilité bi ci jigéen ñi la walla ci système bi la? Lii nii nga xam ne mooy dox, est-ce que mun na gën a dox? Boo leen ko saytoo ba pare, ngeen xool ko seen axolaay taala, Ngeen gis ne lii baax na, bii baax na, bii baaxul. Ngeen ut si ay saafara nag. Bu ñu defee nii dina baax, bu ñu defee nii dina baax. Léegi nag loolu ngeen di def, kan moo koy def? Ngeen délégué ay nit. Yow ak yow yaay féetewoo lii, yow yaay féetewoo lii. C'est ce qu'on appelle la division des tâches. Mbir mi loo xam ne doxul, da ngeen koy tas comme pastèque. Est-ce que pël mën na wann pastèque? Mun la joxee benn pastèque, est-ce que mën nga ko lekk? Mën nga ko wann? Da nga koy daggate ay morceaux. Boo ko defee 12 morceaux, boo lekkee 12e morceau bi, pastèque bi jeex na. Donc boo leen amee jafe-jafe, jafe-jafe bi da ngeen koy xaaj, da ngeen koy xaaj ay parties, ne yéen yéenay gérer jafe-jafe bi, yéen ngeen gérer jafe-jafe bi, yéen ngeen gérer jafe-jafe bi. Ñooñu nag, ñooñu nga xam ne ñoom ñooy gérer jafe-jafe boobu, day am koo xam ne mooy responsable bi, moom mooy oote ñu tase, ñu xool nuñ koy lijjantee, moom mooy rendre compte. Fii 20 personnes la, am na responsable. Fii 30 personnes la, am na responsable. Léegi responsable yooyu nag moom mooy nekk comité boo xam ne moom mooy piloter gestion ak avancement des femmes. Parce que li ngeen di am Sanhome doo leen ko am feneen. Am na ñoo xam ne liggéey nañu, am diplôme, amuñ liggéey. Sanhome dafa ne même boo amulee diplôme, kaay liggéey. Te femme Sanhome yi pratiquement kenn am ci diplôme. Donc loolu ngeen di am, mu leen ko am feneen. Donc loolu ngeen gérer ko ak ban mbir ngeen xoolee seen éducation financière, seen xaalis noo leen koy gérer. Gis naa ne da ngeen def ay natt. Natt du business, natt amul njëriñ. Natt da ngay perte xaalis. Bu nekkee natt bi 10 000 francs la, ngeen nekk 10 personnes, boo teggee 100 000 ngay am, 100 000. Mais booy envoyé 10 000 francs yi, da ngay fay frais, kon perte nga. Bu nekkee da ngeen am natt bu 10 000 francs, 10 000 francs, boo teggee 100 000 francs ngay am. Bu nekkee da ngaa njëkk a teggi, dañ la lebal. Bu nekkee da ngaa mujjee teggi, dañ la dencal. Donc amul sens. Xaalis da nga koy investir. Boo amee sa 50 000, nga ne ma si jëndee lii ak lii, jaay ko, mu jural la 10 000, nga investiraat noonu noonu, ainsi de suite. Noonu defee business. Léegi boo leen defee seen association ba pare, ngeen def seen groupement ba pare, bu ñu ñëwee réunion tous les 2 mois, nañ def réunion boo xam ne nañu xool yéen xaalis bi ngeen dajale, fan lañ koy investir mu jur bénéfice. Mu xam si matelas yi la, mu xam si poulailler la, et cetera. De telle sorte que bu nekkee dafa nekk au mois d'avril, si weeru avril, bu nekkee 1 million, mars 2025 war ngeen am au moins 10 millions. Xam nga, léegi dinaa jox parole bi ci Loboy mu ñëw wax si tuuti tuuti kàddu aussi. Léegi fu may tëjee, avant may jox ci lo, di jaajëfal ñoo xam ne ñoo nekkoon si waañ bi, mère Mbaye ak waa këram, ak ñoo xam ne ñoo dox jéego yi ba ñu am salle bi. Mu sant encore Lo Alla Sylla, responsable APR, nga xam ne moom moo ñu abal salle bi, parce que lii boo ko naroon loué, sono bi, lumière yi ak salle bi yëpp, xaalis bu bëri lay nekk, mais mu mettre ko à la disposition des femmes de Sanhome gratuitement. Ñu ngi koy si remercier bu baax a baax, Baye Alla Sylla bu APR. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ak santam. Di rafetlu journée bi trop nag. Balaa may àddu ci sama kàddu yi, dama bëgg bépp jigéen bi nga xam ne mu ngi ci biir salle bi ngeen tàcc seen bopp d'abord. Yéen jigéen, dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc seen bopp. Li waral tàcc boobu, bés bi yéen yéen a ko moom, parce que ab baaxantal la rek.
Journée 8 mars dañuy wan jigéen ñi seen valeur. Kon donc valeur boobu, ñun góor ñi suñu nangoo bokk ak yéen journée bi, yéen seen jëm bopp yéen a war a jëmmal bés bi. Yaakaar naa ne monsieur Ndiaye wax na lépp. Tey jii suñu kër Mbuur, soo leen fa demoon, sama mag moom moo togg añ tey, moom moo togg añ tey. Loolu day wane ne bépp góor bi nga xamante ne maanaam mu ngi ci kaw suuf, jigéen moo ko fi indi. Kon donc loolu cër la boo xamante ne dañ leen koo jox. Kon donc maa ngi leen di remercier ci loolu bu baax a baax. Li nga xamante ne aussi moom moo ñu indi fii mooy bërëbu liggéeykaay mu nekk Sun Home. Gis naa ne yéen ñëpp ay jigéen ñu baax ngeen, jigéen ñu gëm seen bopp ngeen. Xëy na ab Ousseynou bu matadi bi nekk ak yéen, damaa bëri tooñ, bëri kaf, bëri lépp, parce que man mii di wax ak yéen, damaa yore benn groupement boo xamante ne ay jigéen ñoom ñoo may dundal. Monsieur Ndiaye wax na ko léegi, parce que heure bii daaw su fekkoon ne am na benn yoon bi nga xamante ne da leen cee tegoon, yoon boobu su fekkoon ne nekk ngeen fa ba tey jii, yaakaar naa ne coono bi ngeen am ci biir semaine bii doo leen ko am, doo leen ko am. Parce que li tax mu wax loolu, góor bu ne su jegee jigéen da ko war a orienté ci li nga xamante mooy avenir am. Parce que ñun góor ñi, ñu ñooy dem di dëkk, jigéen lan lay def? Day toog kër ga rek, soit mu nekk ci waañ bi, soit mu yar xale yi. Mais am na yeneen yoon yoo xamante ne ñun góor ñi ñoo leen ci war a orienté. Kon donc loolu monsieur Ndiaye wonoon na leen ko keroog année bii passé, tey jii junj na leen ci loolu. Kon donc maa ngi leen di ñaax aussi ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Pour loolu am nag, il faut ngeen nekk benn, ngeen bokk ndey, ngeen bokk baay. Xam naa ne mënta ñàkk, parce que ànd boo gis am na ñi nga xamante ne dinañ dem à côté, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a jëmale mbir mi kanam, yéen yéenay xool benn leader koo xamante ne yéen ñëpp dañ koy may nopp, ngeen mën a jël référence ci moom. Ñun góor ñi noonu la ñuy doxalee. Kon donc yéen jigéen, pourquoi pas yéen? Sun Home moo ñu fi indi. Man mi en personne, lépp loo xamante ne maa ngi koy def pour suñu liggéey bi avancé, monsieur Ndiaye mi moom mooy góor, dama koy jege ma waxtaan ci ak moom. Yéen jigéen ñi aussi noonu ngeen war a doxalee. Kenn ku ne xam na koo xamante ne man mu ngi ci wetam, jox na ko cër, waaye am na benn dimension boo xamante ne xam na ko ci moom. Bu dee bu def daal, da ngay dem nga laaj ko, nga ne ko lii ak lii ak lii nan lay dem ba ma avancé, muy wàllu liggéey bi, muy wàllu am-am bi nga xamante ne aussi ñu ngi koy am. Parce que nit ku ne aussi sooy liggéey di nga préparer sa avenir. Préparer sa avenir mooy lan? Weer bu dee nga fay ko benn 100 000 francs, nga ne dama koy dem jëndee ji yére rek sañse ko. Jigéen ñi tey ji war nañoo dépasser dimension boobu, parce que toll nañu moment boo xamante ne suñ ne góor benn, dañ naan jigéen benn. Mais loolu tey jii de amoon na ay jamono, man gëmoon naa ko, mais du jamono bu ñu toll nii tey. Fu ñu naan góor benn, jigéen benn, xaajaguñu egg foofu. Li tax ma wax loolu nag, xam ngeen ko bu baax a baax, xam ngeen ko bu baax. Da ngeen war a góorgóorlu, valeur bi nga xamante ne maanaam góor ñi jox nañ leen ko, ngeen gën a valoriser seen bopp. Parce que année bi yëpp ñu jagle leen benn fan muy 8 mars, du loo xamante ne par hasard la. Dañ leen di wan ne yéen ñi bokk ngeen ci monde bi nga xamante ne maanaam moom lañ nekk tey jii. Kon donc maa ngi leen di remercier bu baax, di leen jaajëfal ci taxawaay bi nga xamante ne am ngeen ko, que soit ñi nga xamante ne ñoom ñooy consulter, ñoom madame Fall, ñoom ci lu bi nga xamante ne moo nekk Sen Home 2 fële, ak Fatima, ak ki nga xamante ne mooy Awa, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier.
Parce que liggéey bi yombul, parce que ñoom ñooy nit ñoo xamante ne tey jii lépp loo xam ne dox na ci biir Sanhome, ñoom ñoo koy doxal, parce que ñoom ñooy consulter. Jigéen rek mooy consulter au niveau Touba, amul benn góor boo xam ne gis ngeen ko. Kon donc loolu donc war naa doy référence, loolu donc war naa doy référence. Ñooñu soo leen defee jëlee référence ci ñoom, lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko ci liggéey bi, Yàlla dina leen ko jafal. Kon donc maa leen di remercier bu baax a baax, di jégalu ci kàddu yi aussi. Xëy na nekk na loo xamante ne aussi daf maa bett te yaakaaruma ko woon. Kon donc monsieur Ndiaye, kàddu baa ngi noonu aussi, ma delloo leen ko, di leen remercier bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall.